Bonjour chers internautes sénégalais, bienvenue et merci de nous suivre. Nous sommes aujourd'hui au marché Zinc, plus précisément à l'immeuble Hadija, à la rencontre d'un jeune très talentueux et très ambitieux. Alors, sans plus tarder, nous vous invitons à nous suivre à l'intérieur afin de voir ce qui se passe là-bas. Asmalik, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Jaara Buso.
Noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, taw féex kay, Yàlla na sant Yàlla.
Amiin, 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 Jaara.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci acceptation invitation bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Yow ñoo far, ñoo ko bokk yow.
Léegi ñu bàyyi la nga nuyoon teeg mbokk téléspectateur Média TV.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan à travers le monde, di leen siyaar yéen ñëpp waa Média TV, di leen bëgg yéen ñëpp. Waaw, maa ngi leen siyaar bu baax a baax.
Siyaar, kontaan nañ lool ci yow. Kan mooy As? Kan mooy As?
Ah, As benn Baay Faal bu xeebu la rek, nekk ci roxam di liggéey liggéeyam, jàpp njàmburam. Waaw, nekk ci ay business, dugal génn, jàppal bàyyil, waaw, liggéey rek.
Liggéey rek.
Waaw, liggéey rek quoi.
As Malick, liggéey bi fan la commencé?
Liggéey bi mi ngi commencé Ngor. Boobu maa ngi nekk xale bu ndaw di doog a dugg ci marché bi, di defar ay dàllu per yi di ko jaay, di defar ay cax. Boo xoolee yaa ngi gis maa ngi yor ay cax bracelet ak ay dàllu per. Foofu la ma virus bi duggee, ma bëgg design bi nag, ma ne lii moom faaw ma dem jàng ko. Comprendre nga, bi école bi tëjee ma dem, sama copain bi ma àndaloon laay, maag moom bokk jour bi ñu ci dugg. Après nag léegi moom mu continué dem jàngi, man ma dem Centenaire. Centenaire laa jàngee pose, parce que dama xam ne tatouage kese, pose mi ngi ñëw quoi, te defaru du xew yi. Te comme mun naa tatouage bi pare naa dem boole si beneen affaire muy pose ongle. Ma dem jàng pose ongle, sama benn grand Ahmed, ma koy nuyu de passage, moom moo ma jàngal pose ongle. Fa laa jàngee, liggéey fa 2 ans, liggéeyal ko 6 mois yu amul salaire. Di leen wax ni liggéey bi amul foo quoi, amul caaxaan, liggéey la quoi. Bul ni pose ongle, pose cils rek nga ni benn affaire, non, liggéey la, métier la, parce que dañ ciy daj lu metti, dañ ciy dund tamit ay affaires yu metti. Man dama doon teg la ñetti place, dama doon xëy dem Ngor, virage BCEAO, Almadi si benn jour. Comprendre nga? Mën naa ne lu si bëri foofu si àll bi laa ko xamee. Comprendre? Te xëy samp place tamit nekkul da ngay xëy un bon jour nga samp place. Du noonu. Parce que gis ngeen ban yële ngeen gis fële, complexe As Création, foofu la commencé. Dama tëdd ak sama benn xarit, ñuy seetaan benn match, ma ni ko voilà, ñuy préparé benn mode tabaski quoi, di wane ay affaire. Boobu place bi tëj na, moom tamit mi ngi waaye jël feet. Ma ni ko booy, ma ni ko publicité yi nii, complexe As Création war na mën a bokk de. Ñun ñëpp ñu reetaan. Waaw, ñu ni man xam nga, waaw, fekk amoon naa gis-gis bi quoi, xam nga, amoon naa yëg-yëg bi tamit, te gëm naa ni war naa ko mën a samp quoi, parce que Yàlla mooy maye. Te bu fekkee xam-xam mooy samp métier rek, comme bu ma demee bu ma wutee xam-xam war naa mën a samp place. Moo tax ma nangoo woon a tourner dem fu ne, ñëw jël sama place, di jënd sama ñaari banc, benn bu nekk 2000, teg fa, jënd sama photo 1000 francs taf, wut samay quelques bagages ak samay quelques émails, départ si. Dina wax ni gëm-gëm, bul xëy di gis nit tabax immeuble nga naan non, immeuble war ko woon def fii ak ni mu ko waroon defee nii la ko waroon defee, te xamoo nan la def ba samp ko. Ñun xëy ñu xëy rek ubbi complexe. Complexe bi dañ koo xalaat si ay mbedd, si ay pajaas, si ay matelas, si ay ñax. Fu ñu dem rek, fu ma mënti dem déplacement, bu guddi jotee, bu ma tëddee, lu may njëkk a xalaat mooy fii lu ma fi xamee, su ma nee ba yor sama place, nan laa ko war a mën a doxalee. Gëm-gëm lu woon bu nekk si man rek. Waaw, ñuy puus ndànk-ndànk, suñu borom di ñu si jàppale, boole ñoo ay nit yu baax. Sama yaay Marie Dione, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, kenn du moom. Sama yaay Marie Dione puus na ma bu baax a baax a baax a baax baax, maa ngi koy siyaar bu baax a baax baax a baax. Waaw, di siyaar sama sang ba kan Yàlla tukulóor, maa ngi koy siyaar di waaw, ñu ngi waaj ñëw magal Mbaleen incha Allah.
Aca léegi As, ñu bàyyi la nga détaillé ñu quelques rek points ci li nga xamante ne moom ngay yëngu.
Waaw, ñun ñoo complexe As Création mi ngi yëngu ci pose ongle, ci pose xef, ci crayon make-up, ci peinture tissu yi, ndax li ngeen ma fekk may découper nii tissu la, dama ko war a peinture. Waaw, teinte bopp, teinte greffage, monter locks, si ay baax baaxu jigéen daal, lépp lu nga xam ne jigéen da koy soxla si wàllu taar daal, waaw, dañ ciy yëngu.
Ah, lépp loo xamante ne luy taaral jigéen la ci ngay yëngu maanaam.
Lépp loo xamante ni loo luy taaral jigéen la mbaa luy taaral bis, complexe As Création daf si yëngu.
D'accord. Léegi liñ la fekk nii ngay def nii, maanaam ci wàllu tissu la.
Waaw, kii tissu la, dama ko war a découper. Dafa am benn modèle bu sama benn client bu nekk Paris moo ko moom.
Da nga koy découper.
Dañ ko, waaw, tab def ko si yére bi, après peinture ko. Modèle na nekk peinture rek, lépp loo xam te ni modèle peinture la. Bu ñëwee fii, incha Allahu rabbi, dinañ ko liggéey. Na nekk peinture rek.
Waaw, am na solo lool, am na solo lool. Léegi bu ñu mënee am quelques détails ci maanaam tissu bi ni nga koy peinturer.
Waaw, liggéey bi, xam nga, liggéey bi moom dafa nekk loo xamante ni nii am na yoo xamante ni mën nañ ko wane, am na yoo xamante ni kenn mënu ko wane, ndax liggéey boo gis dafa am nu muy doxee, dafa am yu nekk si biir yoo xamante ni gars yi foofu la ñu rawantee. Waaw, noonu la demee. Doo xam sa métier nag, jàng sa métier, sonn si ba bëgg a dee di ko tasaare comme nii, xam nga. Waaw, mais képp koo xamante ni am na lu nga xamante ni bëgg-bëggam la si wàllu peinture, soit formation, soit nga indi yére ñu liggéeyal la, boo ñëwee, incha Allah rabbi, complexe As Création di nga ko am comme ni nga ko bëggee, incha Allah rabbi.
Bu ñu duggee ci sa place bi, gis nañ ne place bi yanj na, macha Allah.
Waaw.
Voilà.
Waaw, place bi bëgg lu neex client yi rek. Ndax jigéen dafa bëgg fu muy fépp muy toog rek mu fay nekk si jàmm quoi. Waaw, ñun bu ñu defaree lu mel nii, du pas pour ñun, du pour ñun quoi, ndax bu doon ñun ak ñun kese mën naa bañ a demee nii. Waaye nag fal xale yi jigéen ñi fu ñuy toog dañuy bëgg fu ñuy toog di def seen ay affaire, xam nga, di bëgg daal. Waaw, te ñun dañ fay nekk pour di leen bégal, dañ fay nekk tamit di dox si lu leen neex. Waaw, kon lépp ñoo xamante ne ñun ñoom ñun ñoo ngi xalaat ni war nañ ko bëgg rek, ñoom incha Allahu rabbi dinañ ci dox lu ñu mën, wax ci lu ñu mën, incha Allah.
Gën na amati solo nag. Matériel yi nga xamante ne moom ngay liggéeyee.
Waaw, matériel yi dañ koy yónnee. Am na matériel yoo xam ne ñu ngi koy jëndee Turquie yi, Chine. Waaw, bagage yi moom dañ koy yóbbante rek. Yàlla def na demaguñu, tukkeeguñ, bëgg nañ ko nag, ndax li ñu bëgg ci liggéey bi faaw ñu ñoo ko mën a defal suñu bopp, ndax am na yoo xamante ni yóbbante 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 galgal ubul làmp. Waaye dinañ ci kii nii rek ba Yàlla def jàmm, ñu jëli leen bagage indi leen ko fii, incha Allahu rabbi.
Bu ko defee nag, As, bëgg nañu xam te boo tëb rek dugg ci lii.
Non.
Am na foo jaar. Léegi nga gën ñu leeralal côté boobu noonu, gën a xuus ci jaar-jaar yi.
Waaw, man jaay naa cuuraay. Sant Yàlla bu baax ndax xamee naa ci lu bëri. Jaay naa cuuraay gowe, libaan, santang, dëws, munaas, mañan kase. Jaay naa ko 6 ans. Fu ne ma dugg fa si Ndakaaru.
Kon yàgg nga ci liggéey bi de.
Waaw, avant loolu laa njëkk a jaay. Après mu jóge fa nekk Ngor. Tatouage bi nag moo indi lépp quoi, parce que man sama prof bi ma doon jàngal moom mu njëkk a wax: "Yow dessinateur nga quoi, demal nga jàngi dessin." Après nag si laa si gëstu, xuus si, am Yàlla boole maag si ay nit yu baax. Am sama benn copain ma koy nuyu de passage, Ablaye Faye, maak moom ñoo bokk benn jour bu ñu ci duggandoo woon. Xam nga, depuis boobu ba léegi daal, depuis 2008 2009 lañ dugg ci métier bi. Waaw, Yàlla def boole ñu si ak ay nit yu baax nag. Ñu dem ci fu ne. Waaw, génn bitim réew daal lañ ci defagul, mais fépp foo xam ne département la wala région la si Dakar fii dem nañ fa. Waaw, dem nañ fa fu ne, li di gis bu ne daal.
Maanaam dugg ngeen fu ne.
Non, dugg nañ fu ne. Jaar bu so barki Serigne Touba, Foundiougne, déplacement Foundiougne, waa Foundiougne maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Déplacement moom du ma ko fàtte. Réfane du ma ko fàtte.
Réfane doo ko fàtte. Waaw, mosal ñu tuuti ci yoonu Réfane ba.
Non, Réfane dafa doy waar. Sama benn copain Galas ma koy nuyu de passage, ndax dañoo waroon ànd foofu liggéey ci man ak moom. Yàlla def saak bi ñu defoon matériel yi, am beneen ñaari copain yoo xam ne ay joueurs lañ, mercenaire, ñu bokk place. Ñun nag bi ñuy wàcc, saagu mercenaire yooyu la ñu wàccaale. Saak bi defoon matériel yi ñu war a liggéey ci déplacement ba, joueurs yi yóbbaale nañ ko. Déplacement bu metti laa lay wax, dugg ci dëkk bi, ñi làkk séeréer dégguñu séeréer, ke ma àndal mu dégg séeréer fàtte na saagam. Ñu nekk ci ay xat-xat yu metti, waaye nag jàngat la daal, jàngat la, ay jaar-jaar la, ay jàngat la quoi. Tey ñoo ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jaar nga école?
Jaar naa école, jàng naa kay. Waaw.
Ba ban niveau?
Jàng naa ba troisième.
Ba troisième.
Waaw, après nag man dama mosoon a bëgg dessin, ndax classe moom dessin rek laay def. Waaw, dessin rek ak dessin. Waaw, dessin daal moom dama ci Yàlla dimbali woon na ma ci quoi. Après nag ci la xam ne métier du tuuti quoi. Comme yow bëgg nga affaire bii nii, topp ko, suñu borom mën na la si defal xewal. Après bi ma demee nag ba dugg si wàllu dessin, wax boobu di ñëwaat sama kaw. Waaw, ma jaar sama benn grand mu jàngal ma batik, mooy dessiné art yi ñuy def si salon yi. Ma jëlee fa, mais ñëw après bi ma demee ba nga xam ne kii naa nag instant bi il est temps ma samp sama yëfu bopp. Waaw, si laa ni il faut mbedd mi day arrêté quoi, ma samp sama yëfu bopp, parce que tamit il est temps quoi ñu samp.
Fii centre bi ñu ngi fiy bëgg a yàgg, nit ku ne mu ngi fiy ñëw genre nit, parce que am na fi ñëw ñoo xam ne bëgguñu ku leen gis, xam nga. Moo tax ñu toog suñu roq, jàpp suñu njàmbur, di liggéey suñu liggéey daal.
C'est important.
Waaye c'est vrai, noonu la demee.
Léegi sa diggante ak client yi?
Sama diggante ak client yi, bëri naa si ay jigéen, bëri naa si ay xarit. Waaw, bëri naa si ay jigéen. Am na ñoo xamante ni moom c'est samay jigéen lañ. Waaw, samay xarit lañ. Ku nekk ak lu la indi rek. Waaw, waaye métier jigéen moom boo xasee ba yor, bul amul xaaj ak seen quoi. Képp ku fi ñëw rek, nañ fexe ba li nga bëgg ñu defal la ko, li tax a ñëw, parce que fii dafa sori, yéeg troisième étage ba pare fay sa xaalis teg si, booy wàcc war ngaa mën a am lu la neex.
Waa dessinateur, dangay def ay tatouage ci sa biir wax. Léegi maanaam yan nga xam, yan partie nga xamante ne moom ngay tatoué?
Jaarawu sa yow mii.
Nga détaillé nu rek, parce que dañuy boo déggee góor buy tatoué rek maanaam.
Waaw, mais métier la.
Mooy loolu.
Comme soudeur, mécanicien, tailleur, leneen ak leneen, métier la.
Déedéet.
Mais dama la bëgg a wax ni la métier bu si nekk, am na loo xamante ne nattu la, suñu borom moo la ko si teg quoi. Mais yow mi nga xam ne yow yaa choisir métier bi, xëy na ñi nga xamante ni defuñu ko quoi, bu ñu la gisee ngay def yéen ni da leen di jaaxal. Mais yow mi nga xam ne sa métier la te yaa ngi koy def chaque jour, du la def problème quoi. Foofu rek laa ko teg, ah, foofu rek laa ko teg tatouage bi.
Ma gën a dugg si question parce que dafa am leneen luy ñëwaat après.
Waaw.
Maanaam comme ni ñuy taxé tatoueur yi. En général ay góor lañ ba pare ñuy tatoué yenn parties yi nga xamante ne.
Non, dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la bu baax.
Voilà.
Mais partie intime ñu koy tatoué, am na ñoo xamante ne dañu bëgg nañ ko, am na ñoo xam ne dañuy tatoué seen partie intime te bëgguñu ko gis ku dul seen jëkkër.
Da nga koy tatoué wala?
Waaw, ku si ñëw, ça dépend rek. Bu fekkee loo xam ne mën nañ ko defar la, dinañ ko defar. Waaw, bu fekkee loo xam ne mën nañ ko job, danañ naan lii carrément mën nañ ko defar, temps lañ koy defar, sur rendez-vous, ñu jox la rendez-vous, nga ñëw ñu defaral la, no problème, ñu defaral la mu jeex.
Léegi loolu noonu naka nga koy dundee ak sa soxna?
Waaw, ma garaawul, kooku yaay faal la. Kooku maa nga yar moom, au contraire sax mooy wëlbatiku di ma si tooñ quoi, ah, di ma si mbalak. Mais moom def ko fee quoi. Ma sant si Yàlla bu baax a baax, ndax Yàlla bu ma joxoon benn soxna bu xaw a kii bi rek dina xaw a compliqué. Mais nag Yàlla dimbal na ma, avant ma koy takk xam na carrément Baye Fall bi si lii la ne. Mu nangu si ànd ak man. Kon yaakaar naa du si am ak man coow quoi.
Dëgg la, waaw, loolu de moom bëri bëri.
Ah, des fois mu xaw a yëngal nag, ndax xam nga gars yi des fois dañoo réglé wul, des fois ñu def ay affaire.
Waaw, ñu xaw a indi tuuti coow.
Waaw, xaw a indi tuuti coow, xaw a yëngal.
Ndax juboo am.
Waaw, noonu la demee, waaw, noonu la demee.
Am na solo. Léegi par rapport ak sa famille, famille bi ak liggéey bi.
Sama famille ñëpp Saint-Louis, Badiane Baye Fall maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax, day julli di jooy di ñaan. Barke Serigne Touba, Badiane Baye Fall maa ngi koy siyaar, di siyaar waa kër ga yëpp. Waaw, di ko jox nuyoo bi Cheikh Thioune Ngom Naar Fall, mu joxal ma ko képp ku sama bépp mbokk bu dëkk Ndar ak sama mbokk geñu kër Baye tamit, waa Lamsaar yi, maa ngi siyaar ñëpp. Waaw, di leen wax ni leen liggéey moom nattu la rek. Waaw, tailleur bi ak lu ko Yàlla nattoo, ñun tamit ak lu ñu Yàlla nattoo quoi. Ku nekk ak lu la Yàlla nattoo, xëy na lii la ñu Yàlla nattoo, ñun nangu ko nag ba pare bëgg ko, nangu ko ak fier ak fierté. Waaw, di leen wax ni seen xel dal te xam ne fu ñu mënti nekk, li ñu suñu ay waajur yoree mooy liggéey, jaamu Yàlla. Waaw, te dinañ ci def lu ñu mën, incha Allahu rabbi.
Léegi au début, avant ngay engagé wu dugg ci liggéey bi, yan personnes yi nga xamante ne ñoom nga xalaat ne war ngaa mën a waxtaan ak ñoom pour maanaam jug rek jëm ci liggéey bi?
Laay fay sama benn copain, parce que dama ne ko booy job bi il faut ñu dugg si quoi, parce que man dama ko bëgg trop. Dama ko bëgg trop. Fekk am na suñu benn grand boo xam ne moom moo yoroon photo yi, mais grand boobu nangu ko woon joxe. Xam nga, ñu def ay pexe, fexe ba jël récupérer téléphone bi. Temps yi Bluetooth moo xew, envoyé photo yi Bluetooth, sotti ko labo bi. Grand bi dafa xëy rek seen ñu yor suñu ay photo nekk si marché bi di ko lijjanti, naan booy fu ñu jaar, booy fu ñu jaar. Par la suite nag, bi école tijjee, sama copain boobu élève la woon, bi école bi tëjee après c'est léegi si ne moom kon ne dem jàngi ji quoi, war a def bac. Ma ne ko nag man bàyyi naa quoi, parce que tamit koo xam ne da ngaa war a yore, kenn waru laa yor.
Mais jotoon nga am BFEM?
Waaw, si, non, jotuma def.
Ah, jotoo woon.
Jotuma def sax, parce que année boobu ñu waroon def si la sa waay continuer, man damaa bàyyi topp marché bi, nekk si marché bi rek.
Da ngaa teel a dugg maanaam ci business.
Damaa Waaw, damaa teel a dugg si business quoi, si wàllu ñaw ak lépp dama si yëngu. Am na ñoo xamante ni samay clients yoo xam ne nekkuñu fii war ñoo xamante ni mosuma leen gis. Sama yaay mama Sukay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, borom Atlanta. Yenn business yu bëri si moom si loxoom lay jaar. Maa ngi koy sant di ko siyaar, di siyaar doomam aji bu baax a baax a baax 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 baax.
As bu ñu xoolee bu baax, dañuy gis que ne yow jigéen ñi kese nga fi nekkal. Léegi lan moo tax nga centré ko ci jigéen ñi kese?
Waaw, non, loolu moom mooy li ma la wax léegi rek, mooy nattu bi. Ndax jigéen moom bu la ko Yàlla nattoo rek, mooy suñu borom nattu na la. Waaw, ndax da nga siy gis ñoo xamante dañoo yaru, ñii ay yaay faal lañ, ñoo xam dañoo xamante Ñoo xamante ni da ngay waaru, mais da ngay gérer rek te xam ni yow Yàlla moo la nattoo liggéey jigéen quoi. Góor ñi tamit am nañ ci part wàll. Pédicure góor a koy def, jigéen da koy def. Te fii dañuy def Si, bu baax.
Mais di nga am ay clients yu góor?
Am na fi ñoo xam ne ñoom ay carte abonnement pédicure, chaque 15 jours dañuy ñëw def seen pédicure, def seen ay affaire, dem seen yoon. Waaw, place bi du pour jigéen ñi quoi. Xëy na jigéen ñi ñoo fi ëpp vision, ñoo fi ëpp, parce que yu si bëri góor ñi amuñ jot di ko lijjanti. Comprendre nga? Kon yu si mel ni ay décor ak ay pose yooyu yenn xew yi ak jigéen ñi ñoo koy lijjanti quoi. Moo tax jigéen ñi ñoo ëpp, ñoo fi ëpp tànk, ñoo fi ëpp luñ fiy ñëw quoi.
Alors As, ñu bëggoon xam lan moo nekkoon say attente, maanaam lan ngay xaar ci liggéey bi?
Non, li ma ciy xaar lu bari doole, lu bari doole, te incha Allahu rabbi nañu Yàlla may gudd fan ak fekkee, ndax suñu métier bii nii ñu bëri dañ koo ñàkkal fayda, te am na ñoo xam ne ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Métier la comme yeneen métier yi. Am si ay jeunes yoo xamante ni dañoo bàyyi jàng, bàyyi seen liggéey, ñu bari bàyyi topp métier bii nii, ñu war leen gestu quoi. Man sama problème nekkul man quoi, parce que man liggéey bi lu ma si war a def lu si bëri def naa ko si. Kon mais am na ñoo xam ne ñu ngi si ginnaaw te gis Ass Malick moo tax ñu bëgg métier bi. Comprendre nga? Xool jàng Ass Malick nu muy doxalee ak nu muy liggéeyee, loolu moo tax ñu bëgg ko. Ñooñu man ñooñu ñoo ñooy sama problème, ñooñu laa bëgg a gestu. Ñi nga xamante ne am nañ ci doole ñu samp ay place, ñi nga xam ne amuñu ay doole ñu jàppale leen ñu samp taxawal ay place, jëli bagage bi indi ko teg ko seen loxo. Comprendre nga? Bu ko defee ñu mën a liggéey, parce que ay ndaw lañ te amuñu lenn lu dul métier bii nii. Boo demee marché bi, marché Zinc bi, boo fi wàccee suuf booy ñu ngi fees dell, bëgguñu jël alal jàmbur, bëgguñu def naka sudul noonu. HLM boo fa demee garab ga, maa ngi nuyu sama grand frère Baylaat di ko di teg nuyoo si loxoom ñëpp, ay ñoo xamante ni suñu borom ñiy def nañ dañoo bëgg place mais amuñu soutien, amuñu moyen. Xam nga ñu war leen a jàppale, war leen a taxawu. Ma gis li si booy di dund ak coono bi ñu si daj ak liggéey bi nu mu mel. Man ñooñu laay xalaat, ñooñu moom ñoo ma def problème. Moo tax As Création pare na pour liggéey ak képp ku nga xam ne taxaw na pour gestu ñooñu si ginnaaw. Man pare naa pour liggéey ak képp koo xamante ni pare nga pour gestu ñooñu si ginnaaw, parce que ñu ngi siy rampe chaque weekend ñu liggéey, liggéey bi daanaka weekend bi lay dox, lundi, mardi, mercredi nga yore kër war a def yenn business, wala nga yore soxna wala def yenn business, te yaakaaroo lu si liggéey bi te bëggoo def lu ñaaw. Comprendre nga? Ñu jàppale jeunes yi nga xamante ni dañoo bëgg liggéey, dañoo bëgg a liggéey, bëgg def naka, bëgguñu def naka su dul noonu. Man loolu mooy sama problème. As Création yi war na tas fu ne, région boo dugg, fépp fu ma dem déplacement, fépp fu nga xam ne dem naa fa déplacement, complexe As Création war na fa am, ndax man fu ma jaar fu ne bàyyi naa fa tere. Comprendre nga? Ay at da ngay toog ba yàgg benn numéro woo la boo xam ne ay at nga ko jëloon si ginnaaw. Comprendre nga? Noonu la demee. Fépp fu nga xam ne di wax képp nga xam ne As mos na la liggéeyal rek ak foo mën di dëkk, toogal nga xaar te xam ne As bu fa ñëwul tamit samp fa complexe As Création, dina fa samp ku mel ni moom. Incha Allahu rabbi, si loolu lañ nekk, si loolu la ñuy dox. Xam nga, pare jàppale jeunes yi, jàppale suñu biir, jàppale suñu bopp tamit, ndax li ñuy liggéey bëgg nañ ci leneen lu dul lii.
Dëgg la, gis nañ ne bëgg nga créer yeneen As
Yeneen As Création yu bari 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 bari, parce que liggéey bi mën def si baax quoi. Du da ngay mën benn affaire rek, xam nga, exploité ñi si des, déedéet, du noonu. Da ngay mën booy, da nga fiy gis boo yoo xamante ni nii, boo yoo xamante ni ñoo gën a complet borom place yi. Ku gën a complet Ass Malick, boo wàccee suuf da nga ko fi fekk, amul place, amul matériel, amul dara, mënul jënd matériel parce que matériel bi fi muy fu muy nekk, bu ko jëndee dañ koy àbb wala dañ koy jël. Comprendre? Il faut mu am fu muy exposé bagage pour ñu xam dañoo bëgg a liggéey te xamuñu yoon bi. Te sénégalais preuve la xam. Nit ki boo koy liggéeyloo da nga koy sàmbal wala nga teg ko si ay loxoy wóor, mais ay wax kese moom fajul dara. Moo tax defaguñ si benn démarche, dañoo toog di liggéey suñu liggéey te dina xamal ni loolu mooy nekk suñu objectif quoi. Loolu voilà.
Voilà, As, ak réew mi fu mu toll nii jamono ji, lan ngay wax ki nga xamante ne dem na bay jug bëgg engagé wu ci benn mbir, am lu ko découragé, kooku la ban message nga koy wax?
Amul découragé, ndax man dégg naa si lu ne, dégg naa si lu ne, waaye tamit faj naa si lu ne, dégg naa si lu ne. Samay wàcc, sama yaay day wax kaas kaas kaas, ma ne ko: "Yaay, lii nattu ma Yàlla teg la, mënoo si dara." Sama soxna noonu, xam nga, samay mbokk, samay jigéen ñi ma jege, ni ñuy wax maytul nii, nangam nangam, maytul lii, maytul laa, maytul lii, xam nga. Mais nag nattu la rek, te ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu si jàmm quoi, ba liñ si bëgg ñu def ko quoi, ba liñ si bëgg ñu def ko. Milieu nag boo si nekkee ku nekk lay fréquenté. Waaw, mais xam nga faaw nga am gëm-gëm rek. Waaw, am gëm-gëm, xam ne li nga bëgg nii war nga ko mën a def, parce que lépp lu Yàlla di may rek doom daf koy may doomu aadama. Waaw, nit moo gën a fort muy bakkan, te nit may na ko nit. Kon lu waaye liggéey war nga koo mën a am, ñàkk jariñu rek. Man noonu laay dundee, voilà.
Léegi As, joxal conseil ki nga xam Ousmane bi nga xamante ne mi ngi toog këram, toll comme yow, âge bi nga toll, wala mu nekk jeune comme yow.
Ay duma def lii.
toog Këram
Non, loolu amul sens, amul sens, parce que su Aas xëy romb boot la saag, romb saagam dem, nga ni kii pause kat la, te bu Aas wàccee moo lay jox nga jënd ataaya. Ah, kon tamit yaakaar naa loolu amul kii quoi.
Conseil.
Waaw, liggéey rek. Waaw, képp ngoo xam ne ni am nga objectif, na ngay dox nga jëm si. Waaw, parce que am na ñoo xam ne pare nañ pour dimbali nit ñi, mais balaa ñu lay dimbali dañ lay fekk si yoon. Buñ la fekkee si yoon nga neex a yóbbaale quoi, mais doo tëdd fi nga tëdd naan damaa bëgg dimbali, damaa bëgg ko moyen, damaa bëgg ku ma jàppale nii naa. Déedéet, da ngay jóg pour dox pour jëm ci. Ànd ak gëm-gëm bi, suñu borom jàppale la, ndax métier boo gis nit di si torox rek, nit moo ngi siy tedd. Waaw, noonu la demee. Di wax jeunesse bi nga xam ne bëgg nañ job bi, nañ gëm rek te jàpp fi ñu jàpp, nga xam ne liggéey moom suñu borom moom mooy dogal quoi, te marché du xëy du biir, day xëy rek wasin. Waaw, nga nekk si rek, bis bu la si fekkee nga xam ne noonu la demee, bis bu la si boo si amul xewal tamit nga def si loo xamante ne ni ëllëg sa ginnaaw, parce que lépp loo gis day xew yi. Te ñaan ni Yàlla balaa ñuy nekk paa, ndax mos ngaa gis paa buy pause? Ah, paa du pause. Waaw, kon balaa ñuy nekk paa taxaw ñu bëgg, waaw, am lu gën a kawe li ñu ngi koy ñaan Yàlla, ñu ngi koy ñaan. Waaw, di ko dagaan di ko, waaw, noonu la demee daal.
Am na solo As, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa lay jaajëfal Jaara Buso, sama jigéen, sama xarit, amal jàmm rek, kontaan naa si yow.
Kan ngay nuyu spécialement?
Waaw, sama yaay. Sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sama papa. Sama papa, sama meilleur ami bu ñu la ko laajee àdduna mooy sama papa. Ndax lépp lu may dugg rek naa ci waxtaan ak moom, sama lépp moom moo ko xam. Papa, je t'aime fort, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal lu gudd fan ak wér ak fekke ak tal, ndax li ma la bëggal wala li ma la yéene, ñaanuma Yàlla def ko ci sa ginnaaw. Waaw, muy soxna si njaboot gi, njaboot gu sew, Yàlla dafa maa teel a dénk njaboot gu sew, njaboot gu tuuti yaakaar si man. Waaw, Soda Jowaar ma doon yore faale alkaare banal Njaay, sama jabar, sama xarit. Maa ngi koy nuyu di ko bëggee bu baax a baax a baax, di ko wax na bàyyi tooñ yi may tooñ nag quoi. Sama xarit la, sama rakk la, sama jigéen la, sama moitié la, sama lépp la, ma femme, mosuma yàqal dara. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal cat, Yàlla bu mu xëccoo dara si àdduna. Waaw, bëgg naa, yéene naa ko daal.
C'est très important. Mbokki internet yi doon seetaan seen émission À la découverte, tey nag ñoo ngi woon fii ci marché Zinc ci As Création. Ñoo ngi leen di jox dig daje dans 15 jours incha Allah ci yeneen découverte. Merci et à très bientôt.